Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jëli ji Macky mu gënal ñu suñu bakken, gënal ñu suñu dund. Jëli ji Macky moo fi des. Assemblée nationale, booy yi, félicitation. Boo leen matul mérite, yaa ngeen koy gérer, parce que Thiaroye, Médina ak fépp, boo yaa ngi xeex. Mais problème bi mooy politiciens yi, bi ñu waree doon benn, li ñu dajale soirée de gala, bu ñu ko génnee woon léegi ñu gën a xeex. Xeex bi daa am yu ci manqué yu bëri ci côté des civils. Macky, xam nga lu mu leen wax? Man amoon naa suñ fi jógee fu ma jëm ak lan laa war def, comme moom moom Sénégal wala da ko doon. Direction bi palais la de. Amul ku leen di téye, amul ku leen mën téye, amul ku leen war a téye, ndax yéen a moom seen réew. Yéen la jeunesse, yéen a moom seen réew. Li lay war a suuli ngàcca ngalaama gendarmerie nationale. Depuis 19 heures lañ leen ne woon ñu dugg intervenir pour député yi, ñu bañ ba GIGN la Moussa Fall mujjee yónni, ñu ñëw malmené député bañkat yi, député patriote yi, député askan bi, génnee leen ñu dem pour jàllale amendement bi, projet de loi bi. Toll woon nañ foo xam Macky def ñu tànnal président, Sonko tànnal ñu président. Ñu nit bu ñu soxla xam ban genre coup d'état la ñuy am, l'essentiel na fi Macky jógee rek. Xam nga ñun moment yi fu ñu toll soxlaatuñu tànn, na fi Macky jóge. Life Case of mars 2020 ba waxoon naa leen tour général bu war a relever en cas de coup d'état, ba tey c'est d'actualité. Lu ma waxoon boobu ba tey moo nekk. Général de brigade Yoro Kandé bi ma daan tàmm jotal, Yoro Kandé ñëw au cas où. C'est que moom du ma wax depuis 2 ans, 3 ans ma ci delluwaat heure bi, déedéet, parce que jour boobu live laa nekkoon di joxe ay tour. Fàttaliku leen, du ma wax code. Député yi, avertir naa leen, dernier avertissement, tey lay jeex tey. Balaa ngeen ñoo yóbbu couvre-feu, ñu fa ndey seen kër yi. Balaa ngeen ñoo yóbbu couvre-feu, ñu fa seen oto yi. Balaa ngeen ñoo yóbbu couvre-feu, ñu fa seen njaboot. Yéen député, jàllale ngeen loi bi. Sénégal kenn dootu ko jiite ndax Macky Sall n'est plus notre président. Horizon 2035, horizon sulli merti moom moo gën a wóor ak Pa Samba Sall dem sulli ji seeni néew moo gën a wóor Macky Sall dem ba horizon 2035. Assemblée mënuma ci wax. Xam nga lan moo tax mënuma ci wax? Élection yi ba dernier jour nee naa leen bu leen voté Wallu Yeewi. Bi Sonko demee Pikine dama joteeg yéen, bi Sonko demee Mbàkke dama joteeg yéen, fu Sonko jaar ak waa PDS dama jàppanteeg képp kuy patriote, ndax jour boobu dama génn ne leen bu leen voté, Sonko ngi campagne xaalisu Amadou Ba, ngeen bañ yéen ñëpp. C'est que foog ñu logique suñuy wax. Tey waa PDS ñëw def lii, su ma signé songu leen xeex, day mel ne damay delluwaat ay pas en arrière. Fekk loolu xool romb naa ko. Yéen bi ngeen booloo doon benn ne da ngeen di ànd yeeyaayam, te man ma xamoon ñi seen intention, ku ñuy wax ak kuy bokk toog di réunion dem yi placé booy dañuy sóob doo lii. Gars yi, état affaire mafia la. Tey waa Wallu ñoo téye nii combat bi, mais tey xoola téyetuñu combat bi, ndax tey xale yi comprendre ñu ngi ci terrain bi. Léegi nag dem leen ni ñaan yéen ñëpp combat bi du mu leen nëbb de. Assemblée nationale, loi bi mënul jàll ndax Amadou Ba signé ko. Te Sonko, kaawu Sonko mooy gën sedd kaawu Amadou Ba. Amadou Ba, li nga sàcc, sàcc nga xaalis, sàcc nga xaalis, sàcc nga lu ne, lu ne def nga ko lu ne.
Xaalis bi nga sàcc nag, génne ko, teg ko sur le terrain, ñu wàccee Macky Sall. Après yow yaa xam nooy def ak ñoom, mais doo mos a nekk président Sénégal. C'est que man dama dugg, duñ fi nekk naan de gauche droite. Yéen sàcc ngeen lekk ba suur, di ngeen jot a sàcc tuuti. Yéen ñi nekkoon ci gouvernement, d'accord leen ak Macky Sall, li yéen la ñuy ñaan ngeen jël xaalis teg sur la table, ñu concrétiser combat bi, parce que système la ñuy xeexal, ñeneen la ñuy xeexal. Orange dina def communiqué. Israël, seen juif yooyu nekk Sénégal ak Moussa Fall, seen Zola bu bees bi ak Macky Sall, 23e bi ma ku leen ne France moo fa nekk. Tout ce qui est Zola, tout ce qui est la gendarmerie actuellement, c'est géré par la famille israélienne bu nekk foofu Sénégal. Tey ñoo xëy ñoom coupé seen réseau mobile yéen sénégalais yi. Ay doomu ndoxandeem ñoo coupé seen réseau mobile yéen sénégalais yi. Orange dina commencer di réagir. Orange dina commencer di ci xëpp kaani nii actuellement, parce que du moom moo coupé seen réseau, du Orange moo coupé seen réseau, c'est la famille Pérez voilà ñoo coupé seen réseau tey, mais c'est pas Orange. Dëkk bi nag toll na foo xam ne moment bi yéen kese yéen a ci des, parce que Macky Sall boo leen ko mayee mu am confiance, dara rek ko jaaxal guddi. Nervi dootul jóg, kenn dootul jóg, yéen kese am droit jóg, yéen kese am droit toog mu def lu ko neex. Ab jaam nag ku bàyyam jóge Mauritanie moo tax amul benn compatie si yéen. Gis nga nit, ndekete nit bu juddewul ci suuf si du am égrégore suuf si. Say maam bu ñu jógewul ci benn suuf doo am yërmande ci xeet boobu, doo nawloo xeet boobu. Macky Sall en grosso modo defatuñu ay nawle ñun Sénégalais yi. En grosso modo Macky Sall defatuñu ay nawle. Léegi nag solution bi mooy assemblée bi, gaa yaa ngi fa guddi gi nii ngeen di jóg concrétiser balaa 6 heures du matin ngeen dégg waxuñu leen arrêté nañ Macky Sall de. Buñ ko arrêté faux coup d'état la, buñ ko reyee si ngeen xam ndax yaa ngeen ci vrai wala faux coup d'état. Léegi coup d'état bi jaratul naan c'est vrai c'est faux, rey la. Booy amu leen appui de, mais man loolu waa Pastef ñoom ñoo def seen soirée de gala dajale seeni 113. Mais nag gis nga politicien koo ci gis mu ne la non coup d'état baaxul, di jaay républicain ak régalien. Koo dégg mu ne la coup d'état baaxul, am na intérêt bu muy sauvegarder. Koo dégg mu ne la coup d'état baaxul ci politiciens yi ba ci Ousmane Sonko la, koo dégg mu ne la coup d'état baaxul, am na lu muy nëbb. Ndax armée on s'en bat les couilles. Bu ñu toogee ak képp ku def dañ la def ba def defaan naa la. Loi bi jàll na, génn ngeen, Macky Sall wàcc na. Loi bi jàll na, toog ngeen à partir du 2 avril. Par force les hommes de tenue vont se battre entre eux, parce que hommes de tenue yi am na ñoo xam seen dignité moment yi mayeetu leen Macky Sall jiite leen. Yéen nag bu leen ko mayee ñëpp la fañ ne ñëpp a ngi jooy. Y a eu des morts ci week-end bi, yëg naa ko hôpital cardiologie yëpp. Ndax lan Macky Sall day def troisième mandat si am na si benn adjudant gendarmerie boo xam crise cardiaque moo ko rey biir bureau. Lan moo tax mu dee? Lan moo tax mu dee? Jom ak courage ak fit ak jom fit. Gis nga góor am na nooy gëmee sa bopp, yow da nga koy ñafe. Pastef xeex bi fu mu toll ni ay génnee arme la teg si bopp ñu dóor mu daanu, fa la xeex bi toll. Boo leen ko deful it commerçant yi yee denrée de première nécessité yi commencé leen ko denc en stock. Dëkk bi sonnaguñ, commencé leen ko denc en stock, commencé leen ko denc en stock. Fu la une semaine saaku ceeb bu leen neexee jaayee ko 50 000. Yéen la jeunesse, Macky Sall li mu def nii pour kawate réew mi, objectif bi lenn la, foog ay bakkan daanu, mais foog ñu dugg pale te bakkan du daanu, xanaa lacrymogène moo leen di rey.
Mais pistolet mënatu leen rey, parce que pistolet bi leen nar rey mooy rey Macky Sall. Moo tax kenn dootul pistolet woo, dañuy lacrymogène woo. Kon Rëbës am nañ fa ay blessé, am nañ fu ñu succombé, ci xeex bi la bokk. 1% de l'armée, 1% laa la wax, ànd ñoo ak Macky Sall ak Moussa Fall. Microbe yeeg ñoom Denis Sassou Nguesso, ay Alassane Ouattara. Mais yéen armée sénégalaise, tey am na officier bu leen ko laaj, mu ne am na ko laaj, mun la: mais général, est-ce que yow di nga nangu ñii nii di garder suñu palais bi, ñoom ñu ñuy jaay nii ne ñoom ñooy ay militaires, yor seeni goon di xëbër xëbëri ci biir dëkk bi? Est-ce que yéen armée sénégalaise yéen war ngeen nangu loolu ba ay israéliens di leen andi ay compagnie ñuy wër seen président nekk ci ay pick-up, ba yéen ay militaires wala yéen policiers ñu dóor leen balu bopp? Est-ce que yéen di ngeen nangu loolu? Yéen la rek, ñun yéen lañu formé, ñun yéen lañuy fay suñu xaalis. Bëgg jàmm nag bu yóbboo ba ñu rey leen, bàyyi fi Macky Sall, yéen a xam. Mais couvre-feu bii ngeen di waajal du fi amee. Couvre-feu du am Sénégal, état de siège du fi am. Nit ñi respecté ko, ndax Macky nekkatul président. Macky n'est plus le président. Gars yi, balaa loi bi ñuy abrogé Assemblée nationale, muy def 48 heures di yéeg ak wàcc, Amadou Ba signé ko, ngeen ni fi nekk di ñu rey, toog ci télé bi di dul ay code article de Break Jackson, code article de Michael Jackson, code article Elvis Presley, code article Mame Serra Fall, code article. On s'en fout de vos codes et de vos articles. Xam nga lu ñu soxla? Dem jëli ji Macky Sall. Macky Sall nekkatul ci yoon. Projet de loi bi war woon tax jàll ndax Amadou Ba signé wul, mais moom defatul yoon. Yéen ngeen ni ma wax ay code ak article. Xeex bi du xiif, du mar, du rafle. 250 grammes moo koy def. Xeex bi cerveau moo koy def, te cerveau conviction la. 250 grammes mooy def xeex bi. Xeex bi ñun xam nga lu ñu leen di defal ni motivation, mais mënuñu leen encourager. Dem maa ngi si yenn boy naan ma lan bu fekkee xaw ma ban sujet bu ma leen ne woon Ousmane Sonko victime d'empoisonnement, ñu naan ma il faut encourager. Ku bëgg ku la encourager da ngay jéggi sa yaay. Waxuma ak sa yaay parce que man dama war maa yaay, j'aime trop ma maman, mais comme papa la. Gis nga xuur fi nga jóge, su xuuru papa boobu nga jóge ngay delluwaat, fexe ba yokk sa baay fit ba mu demaat doxaan sa yaay, mu ñëwaat katt ko, yow nga judd pour sa baay boobu encourager la. Mais c'est pas en ce moment là ngay ñëw di ñu xool naan ñu ni ngay waxee, ça n'encourage pas. Dans l'armée, boo reyee benn capitaine, benn capitaine xam ngeen égal à ñaata personne, égal à camp ennemi, égal à ñaata personne. Benn officier bu dee fële, au minimum war ngeen rey yéen au minimum 1000 wala 2000 personnes. Mais Sonko dee na, nga dégg ñu naan la boo ne Sonko dee na dañuy lafeñ ngeen puubi. Sonko dee na dañuy lafeñ ngeen puubi. Bu fekkee dañuy rendi Ousmane Sonko pour jëli Macky, may ñàkk sama ndaak sama baay, man ko def ma fay la. Parce que ñun na fi Macky jóge, nañu respecté Sénégal la ñu wax. Nekkatuñu ci ay personnes. Ousmane Sonko moom moo déplacé égrégore am di séddoo ay. Gis nga gars yi dañu jaxase, politiciens yi dañu jaxase débat bi. Moo tax tey ma démarré leen woy boobu. Dañ jaxase carte gi, nekk fi di plan A B C D E F G. Non merde, dañ dugal booy bi ci lu nekk quoi. Ba fin temps booy bi gis ni il avait raison. Kon ay dóorkat rek ko waroon. Wax du neex, gis nga, wax du neex. Gëmloo nañ leen ne Bass day dem élection, mais gars yi foog ñu waxante lu possible ak lu mun nekk. Dëgg moo ma sonal. Bu ñu yemoon fi ñu yem bii heure jeex na. Mais waxloo nañu Sonko ba naxloo ko, defloo nañu Ousmane Sonko lu nekk ba mu ngi nii. Mag ñu bëri dañ naan déet, moom kat amoon na ay plan xeex noonu. Moo tax man leen xeex bi politiciens yi moomu ko. Tey nag xam nga tey lan moo tax ñu xeex bi ñëpp foog génn ñu dañuy dul jeunesse bi génn nañu, politiciens yi génnoon, Bëgg ne kenn dañuy duul, ñoom ñoo sañ te génn. Tey bii heure tey waroon na fekk tey opposant yëpp nekk ci kaso bi. Bu doon Ablaye Wade tey bii heure 1988, bii heure Ablaye Wade mu ngi ci biir kaso bi. Ñoom tonton Masmine Diop bii heure ñu ngi ci biir kaso bi. Ablaye Bathily bii heure ci kaso bi. Landing Savané ci kaso bi. Moo Diagne Fada bii lu muy xale xale, Idrissa Seck bii heure ñoom ñëpp ci kaso bi. Dama ci xam dama ndax dama daan yóbbu añ. Ñoom ñëpp dañ leen daan noq ci kaso bi bii heure pour mën a dugg Assemblée nationale. Yéen tey kan lañ tëj kan? Xale yi, politiciens yi seetaan nañ leen, yéen a war jël seen responsabilité en main. Moo tax depuis bu yàgg ma dégagé génn ci corps politique bi, nekk ci corps vivace bi. Moo tax laay feur yu bëri des fois ñoom tam du ma mun ànd ak ñoom ci lu bëri, parce que bi mu leen naan xeexalu ma Pastef, comprendre wuñ ma. Ay waxi Sonko lañ ma doon wax, man leen xeexalu ma Pastef ndax nekkuma ci politique, man ci révolution laa nekk. Li Sidy Lamine Niass waxoon man fa laa toog, li Cheikh Anta Diop waxoon fa laa toog. Macky Sall deretam moo koy jëlee ci réew mi. Macky Sall du ay projet de loi, Macky Sall du ay xalif généraux, Macky Sall du ay ñaanu yaay, du ay génney wenn moo koy jëlee ci réew mi. Macky Sall dog baat bi ko fi jëlee, deretam la jaay. Kii mënul jaay deretam, jaay armam, jaay ruuwam ba pare dem toog noonu tey leen di ñu ndeyam munta ne. Man dëgg moo ma sonal, Macky deretam moo ko fi jëlee. Pastef, je ne vous condamne pas. Mosu leen xeex muy rëy làmmiñ nag da leen ci doon boole. Léegi nag seen rëy làmmiñ bàyyi nañ nekk nag xeex bi 10 euros nangu leen ko génnee def ko ci xeex bi. Moo tax nga ca nga la am patriote yi cottu ndey ngulam nag. France ay femme daanaa na fi nekk, Amérique ay femme daanaa na fa nekk. Yéen ñu bëri woo ngeen ma, ma ñàkk leen kersa na leen bu ma kenn yónnee dara. Pastef ñooy financé ndeyu xeex bi ndax ñoo fi def seen financé seen soirée de gala, seen benn 100 millions bi ngeen am France. Ma ñàkk sama ndey boo leen ko financé woon tout de suite sur le terrain balaa 6 heures de temps ñu jeexal coow li. Aywa, te nag Pastef yéen a ëpp intérêt, yéen a ëpp intérêt ci financé xeex bi. Yéen Pastef kenn amu ci intérêt. Yeneen parti politique yi coow lee fi nekk, bu leen neexee toog, ils s'en battent les couilles, ils ne seront jamais cinquième président. Yeneen parti politique yi kan moo fay cinquième président? Kan? Kan? Yéen ngeen xam ne tey bu ñu demoon tey coup d'état, procès yi Bassirou kenn mënu ko tëj. Même bu dee France toogaa tax isem bi, Bassirou kenn mënu ko tëj, Sonko kenn mënu ko tëj bu ñu révisé waatee procès yi. Tey doo leen jël def li Lamine Diack defoon, jël benn 8 milliards teg sur la table, gars yi jël 4 milliards dawal jëlee fi Ablaye Wade. Ablaye Wade ëppoon Macky xaalis fuuf, dàq ko maye. 4 milliards la ñu teg sur la table, def lépp essence, ñi ciy lekk lekk, ñi ciy dund dund, ñi ci doon pauvre. Sama classe gi ba tey ñu ngi pauvre. Mais Jakarta li ma taal ci Jakarta Sénégal kenn taalu ko. Dem leen Gossas, mën nañ ma seede. Damay dawal Jakarta ba Kaolack, jàdd ci kii taal ndayam, teg ci ay pneu pour peuple bi génn ñu job. Man job boobu laa xam, job bu set. Da ngay dawal Jakarta ba tib buntu Senelec Kaolack, dem leen vérifier image yi. Gossas laa jóge 20 heures, dawal sama Jakarta bu bees takk ba Kaolack, def ko essence bu mu feet, taal ndeyam, dawal ko mu dugg ci Senelec bi, ma wàccaat ñibbi. Ça c'est la guerre. Man loolu laa gëm ci xeex. Mais yéen tey boo yiñ si jox Jakarta yi pour ñu taal ko, gisuma ñaata Jakarta laa fi jënd ci combat yi, ëpp na 12 Jakarta. Ndekete booy dañ koy liggéeyee, kenn taalu ci. Man li ma taal ci Jakarta ëpp na 50. Kan laa ko doon taalal? Macky Sall nii. Yéen ñi newoon tey Macky Sall dafa daw génn, wi nekkuloon place de l'Indépendance, mais àll bépp ñun enseignants yi ñoo taaloon ndeyam ak Youssou Touré. Xam combat tax ma ñeme combat bi, xam ni ñuy fale nit moo tax ma ñeme lii, moo tax ma koy teg ci code accident. Combat bi calcul moo koy def léegi. Ay combat suicidaire lañ toll. Macky dafiy jóge wala ñëpp ñàkk. Man fa laa toll. Terre bi gis nga ni ñu koy garder noonu, BRT bi da ngay dawal moto ba jëpp ndeyu peloton gendarme taal moto bi, moto yëpp essence la, taal ko bàyyi ko mu dem seen kaw. Moto am na bu defee contact choc, oto bi day dóoraale ndeyam. Booy dem leen xool 2011 Kaolack naka lañ ko doon def. Sans su sacrifice jël xaalis bi taal ko foog ngeen ñeme ko.
Sens du sacrifice, wàcc ci terrain bi, xam ne kenn dootu leen téere fetal, foog ngeen ñeme ko de. Prisonniers politiques yi, yéen a leen mën libéré. Moment yi nag GIGN mooy agir ci terrain bi, te GIGN dara. Compagnie Moussa Fall bi rek ay agir, matuñu 100. Nee naa la Macky ak ñoom ñëpp booloo matuñu 800 personnes. Militaires yi ñëpp moo tax kenn sañugul wax ne déposé nañ Macky Sall. Moment bi ñoom xoolal ñu ngi bëri rek, ñoom dañuy bëri ak ñun ba jeudi. Bu ñu demee ba jeudi rek ne ñu affaire yi jàll na, couvre-feu, ku ko fi couvre-feu ñu tëj ko. Astafurlaa la azim. Patriote civil yi nee nañ yéen patriote yi, yéen waa Pastef, dem ngeen ci glace bi sol seen yére pingouin, naan fraîcheur ba doyal. Fraîcheur boobee la gaay ne ngeen jël ko teg ko ci terrain bi, ñoom ñu def ko ci safara soosee ñu nekk pour am fraîcheur bi ngeen amoon bay def soirée de gala. Opposant yéen ñi ma woo naan ma ay combat bi ñaata la ak jox ma kii wax kii, soxlaawu ma seen xaalis parce que yéen ëllëg doo leen falu. Bëgguma kenn xeex ëllëg naan la noo laajal diw, man maa financé woon tel xeex. Financé wu leen gat, man waa Pastef ñooy financé xeex bi. Wala xoola booy civil yi ñu génnee leen si ndeyam. Ñun li ñuy maslaa ci suuf ñu ngi koy négocier si suuf, métti métti dañuy déposer ndeyu Macky. Au plus tard le 2 avril, le 3 avril, ñun leer nañ ni ñun Macky dootuñu jiite. Te bu ñu jiiteetul nag, yéen Pastef, encore une fois politiciens yi, wàcc leen jëlee fi Macky balaa béy di woy mbuus. Pastef, jox leen civil yi génn def mouvement, xam naa lu may wax. Pastef, jox leen ñi xaalis bi ñu wàcc xeex. Buñ naree dem ba le 2 avril Macky war ñàkk, ma ñàkk sama ndey. Bu ñu suulul Ousmane Sonko, man dootuma live. Dañuy suul ndey Ousmane Sonko doog a suul ndey Macky Sall. Macky du demee noonu moom kese. Bu le 2 avril fekkee mu leer ko ne armée day jël Sonko, day ñàkk, moom day ñàkk. Te ñàkk Sonko égal à 7 millions de pertes psychologiques. Vitesse baa ngi yéen sauver bakkanu Sonko. Kon bi kon yaa gis Yàlla te xaalis bi ngeen doon dajale, c'était pour sauver la vie de Ousmane Sonko, pas la vie de votre parti politique, mais la vie de Ousmane Sonko. Macky Sall ne va pas quitter sans Ousmane Sonko. Donc Ousmane Sonko yéen a ko war a dem génnee vite fait. Temps boobu ñu ngi assemblée, dinañ dugg palais, yéen ngeen kattan ndeyam, dugal xaalis bi, gars yi wàcc xeex ndeyam, armée jël ay responsabilités am, jël lépp ñu mën a sécuriser ñëpp, Ousmane Sonko bakkanam rëcc. Wa ila loi bi jàll, Macky Sall dirigé waat. Bu loi bi jàllee ba ñoom Alassane Ouattara gars yi def li ñuy def ba ñëw, xam nga Macky Sall dàq na français yi, commencé na dàq France. Bu génnee France ba pare, après dañu régler suñu compte. Ñun nag moment yi c'est le moment ou jamais ngeen profité rey nday waa ji wala mu dal suñu kaw. Moment bi xam nga lan moo fi des? Gat sa gat sa bi Sonko doon wax. Def leen seen ñaq ci xeex bi, ñu gagné combat bi ci semaine bii, Macky Sall quitté. Xale yi ñu ngi ci terrain bi, ay paduwaak yëpp combattant yaa ngi fa. Démb booy pirip jëmb sa nañ dóor li ñuy dóor, dóorante nañu bëccëg bépp, dóorante nañu bëccëg bépp. Ñun moto yi du daw. Ñett la waa central jàppagum, kenn ki mu ngi Rëbës. Man samay élément ñett lañ jàppagum, maa ngi ak seen tuur ak seen yëpp ñett. Depuis démb maa ngi yuux di woote way wallu renfort, way wallu renfort. Tey nag dama leen di ñaan, tey si guddi gi nii bu kenn nelaw. Combat de nuit foog mu gën a fréquent. Tey si guddi gi bu kenn nelaw. C'est que Macky foog ngeen am ay brigade nocturne. Gat sa gat sa mu ngi doog a jot, gat sa gat sa jot na. Ousmane Sonko newoon na leen combat final bi fan la? Dakar. Foofu la ñuy dem pour génne Macky Sall. Patriote, def leen seen loxo ci xeex bi, renforcer booy carte crédit. Xam nga tey lu ma communiqué, crédit internet amul, maa ngi ko waxaat, nekkul Orange moo coupé, gars yi coupé. Ku mën a financer pistolet, seen 10 euros, 20 euros yooyu ngeen di yónnee li lay war a suivre rek, di ngeen koy jënd carte crédit wala ngeen def ko seen portable direct, fexe ko yónnee crédit Orange pour gars yi am crédit. Seen denrée de première nécessité yi bu leen ko fàtte. Ku am njëgu jënd arme nag, ku am njëgu jënd arme, xam nga ñun lu ñu soxla ay arme, ay arme la ñu soxla. Ba le passé bi ñu Amadou Ba di rey le 17, si la ñu nungu, si lañ jot a jàpp su may 6 fusils à pompe, mooy bi ñuy jàpp suñu délégation booy boobu ak un certain Diédhiou, enseignant bi boole woon leen.
On a besoin d'armes. Dëgg moom ma sonal. Nous sommes dans un état sans droit ni foi. On a besoin d'armes. Ku mën a financer arme pour ñu accélérer procédure bi, ñu mën a coup d'état Macky, armée jël ay responsabilités, ñu yóbbu leen si. Sinon yéen lañ ci yóbbu. Yéen nag, armée bu leen nangu couvre-feu, police bu leen nangu couvre-feu, parce que vous ne serez pas armés et nous, nous serons armés. Gars yi, ku mën a financer arme pour combat bi, arme laa leen wax de, man nay leer de. Li ma leen waxoon laa leen wax. Ku ma mën a financer, au plus tard vendredi ma taal ndayu RTS. C'est automatique. Vendredi moom, au plus tard, au plus tard vendredi RTS mat, ndax affaire assemblée bi jeudi lay mat. Kon vendredi ma taal RTS. Russie mënu ma si wax ndax dama doon wax ñu bëri di ci jaay xam-xam. Booy bëgguma di dellu ginnaaw, on avance, ñu mëkk dem, ñu dem, ñu dem. Romb nañu Russie, ñu dem. Rey Macky lañ toll ba pare dugal bokk ak africain yëpp toog a wax ak Russie. On avance, code la ñuy xeexee, jàpp lañ ci ay armes de guerre la ñu soxla ak ay mine. Mine cherul. Guinée Bissau ay 750, 800 nga am ay mine. Man mun naa leen jox code, booy am fit dem jëli fa ay mine, ñu miine town bépp, dugal ndey fépp ay grenade. Bissau mine cherul fa, grenade tam cherul. Foog naa ne booy yi ay 60 000, 60 000, ñu génne leen fépp ay grenade. Soyons prêts, ci combat lañ jëm, dañuy dee, dañ leen rey mbaa ñu rey ñu. C'est à vous de choisir. Macky deretam par force ou rien. Basuma basuma mbaru. Soyez prêts ci 06 05 59 96 00. Yéen ñëpp dugal leen code yi, gars yi sànni ko booy yi. Soyez prêts, soyez prêts. Booy ñun duggaguñu, ñun samedi la ñuy, ñun ñu ngi réunion, ñun fii leeg samedi. Yéen laay teg ci code ngeen dugg Dakar. Macky, ñun nañ fi jëlee Macky ba pare rek, après on va voir.